Tony, dañuy ñëw si li nga xam mooy arène bi, daj dëpp gi. Tony, huit combats, huit victoire, huit victoire. Tey lan mooy problème bi ba Tony mënta bëree grand combat wala combat boo xam ne tey jii bu si Tony jugee mën a ndax huit combat, huit victoire mooy loolu?
Yombul si suñ génération. Parce que boo xoolee tey laal yoon, man li may def stade moo gën a yéeme laal yoon. Laal yoon tey jii bu ma la nee Tony du deseel promoteur ticket, doo ko gëm. Barki alxuraan, amul promoteur bu ma mos a bu ma jox combat moo def lay ticket, amul. Mais li problème bi, làmb mafia la léegi. Ada Fass Tony, làmb dàq ko woon daaw, dañoo toog di ko coow, di ko dox ñi dox. Mais xoolal li ma lay wax, làmb mafia. Ada Fass, xool ni nga ko tëbalee laal yoon. Ada Fass ku mu jël Zarko, man dama comprendre wu làmb Sénégal léegi nan la fiy bàyyi ay moroomam. Tey lii dañ ko gëj a gis si Sa Thiès, dafa rampe. Dañ ko gëj a gis si Ama Baldé, dafa rampe. Dañ ko gëj a gis si Modou Lo, Balla Gaye, dañoo rampe bëreeg ñi ñu war a bëreel. Mais ñun suñ génération amu fi de. Ada Fass tëb jiitu na ñu ko jëkk bëre fop. Boo xoolee tey jii ñu si bari, jamteeri bi muy bëre Ada Fass bëre, jamteeri Zarko la moo ko daaxam. Modou Anta bëre na, xool ni mu ko def, xool ni mu def Zarko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais pourquoi pas ñuy tëbal booy yi tam ñu war a bëre jaar fu tengaaral fi. Moo tax làmb ji boo gisee en général jeunesse bu ndaw bi di dem di am problème si kaw loolu la, parce que fi ñu war a jaar lañ jaaru. Ah, làmb ji maanaam CNG bi daal war na gën a mën a organiser waat boo xamante
CNG bi wala promoteur yi, ndax affaire yi dafa am ay affaire promoteur boo xam ne dafa am mbërëm spécial wala mu am benn loo boo xam ne est-ce que tey jii du am ñoo xam ne tamit dañuy ñëw fay promoteur pour mu tëgg seen mbër tamit. Loolu.
Loolu ba tey, mais mbër yi ñuy tëgg ñoo amul fulla, parce que tamit am na yenn combat yam boo si jëlee, boo daanoo foo jëm? Léegi buñ la fayoon 1 milliard jaru ko. Yow ñaati million nga mën a am rampe waat si kanam, ñaati million nga mën a amaat sa génération, teewul da ngay mën a bëre kooku. Mais am na yoo xam ne du ni nag xamuñu fu mu toll ak poosam ba tax mu jël lool. Mais daal nañu bàyyi tegg bi te ñëw fu tengaaral fi di bëree.
Fii mooy tengaaral.
Fi tengaaral waaye yow la barki Serigne Bamba laa la wax, xam nga ni daa wari lu nooy
bu Maam Fallou bi ne naa la xamal leen de, daa mbooloo mi daa bari te da koy jaarale si code. Fass la dëkk.
Fass la dëkk, ñun jandeer gi lañ dëkk. Tund jandeer. Demuñu Ndakaaru, demuñ fenn, luñ am fii la ñuy be, bu ñuy takk ngemb fii la ñuy takk, bu ñuy waaj fii la ñuy waaj, fii si kër mbir ndaw. Xam kon na xam ne ñun amul lu ñuy xool si moom. Combat bi demoon na bay taxaw muy laaj kase yoo xamante ni mosu ko am si àddunaam. Barke Alxuraan, mais daal ñun teewul yàkkamti ñu kenn.
Mosoo leen laale mbapat?
Non, mosuñoo daje mbapat. Ara mosuñoo daje mbapat, mais.
Koña 2 tamit déggoon naa seen coow lu rëy de, ay ko ba tey rek. Ah, Tony daa tooy de. Kër mbir ndaw lu nekk fi ab waa ay xewar la ñuy naan, xewar xewar day faj tooy de, xewar ak wen ak xasum looro.
Ngeen naan am loora la loora.
Loora.
La.
Lépp si biir émission bi rek Tony.
Maanaam Tey jii ñun président dañoo war a fonk suñu waa zone bi, parce que li nga xam ni tey lëjum bi, xewar mi nga xam ni tey jii waxuma la lii ëpp na ordonnance, lii boo ko doon jënd matu ëpp na 100 000, lii nii kaas bii nga naan noonu.
fajum olof mi nii.
Barki sëñ Bam, parce que li muy faj lépp lu mu fekk sa yaram da ngay dindi dagg-dagg dog, xam nga affaire yooyu, xam nga coono yi fatigué yu yàggee, affaire yooyu. Boo gisee tubaab yi yii la ñuy utiliser, di ñu ko dëbbalaat rek defal ñu ko ay doom, ñu koy indiwaat fii. Léegi nag ñun système boobu lañ xam fi isaa bi. Isaa bi dañ kaa xam ba comme que ñun xam nañ ko, ñun dañ koy baxal direct. Tubaab bi mënu Di ko naan direct.
direct muy naan. Boo koy naan dara du la jot.
Yaay ni ñàq, xam maa ni ñàq kon.
Mais to dañuy dugg si ba tey ñu ngi si arène bi. Ah, huit combats, huit victoire. Tey jii Ada Fass dañ kaa tëbal mu romb fi Tony Junior, mais sa coow li yow Koña 2 bàyyi ji li wax yàq na ma fi lu ne. Ndax loolu.
Baye Jili isaan sama doom day la nag. Boo gisee nii léegi Tony rek lay bigee Baye Jili di ko siyaare ba. Waaw, boo gisee Tony Junior Koña 2 daa waroon am. Xam nga Tony pere woon na pour bëre Koña. Koña tamit jàpp ni Tony du yoonam, dem di commencé di toj fële, Tony di toj fii. Yàlla def nag, xam nga di ko ñaanal tamit diggante boobu neex, parce que Koña champion bu toll ni Koña tegal trois défaites ba quatre, loolu dafa métti. Xam nga kenn yéene ko ko te dafa bokk ci làmb. Di ko ñaanal yàlla tamit, xam nga foofu mu ne mu génn fi ñëwaat ci rang bi mën a ànd ak gars yi. Di ko wax tamit mbër bu ndaw la, parce que mënul ñàkk jafe-jafe, moom mënul ñàkk, du ma ne jo kii dog-dog sax, mais jafe-jafe moom mënul ñàkk si àdduna.
Mais seen tëkkante woo bee gars yi di doon coow Koña 2 Tony Junior mu loolu, est-ce que taxul bi ngeen dajee Iba Mar ngeen di bàyyante xel ba génnee par point am?
Xam nga tey li ma la wax rek, booba Tony dafa am sept combats, sept victoire, Koña am neuf combats, sept victoire, deux défaites jamono boobu. Léegi nag làmb boole ñu si sept victoire yi. Léegi nag moom xam nga comme li ma la wax rek, xool ni waneen yoon lay jaar, affaire yooyu tax ñu daje Iba Mar demi final, mu am deux avertissement, man awma avertissement.
Comme que moom moo am deux avertissement, mën a téye boppam. Waaw, mais man mi amul deux avertissement tañ teg ay millions, ay millions tax ñu takk suñ ngemb, ma it ma ni ah, te ma ëpp priorité pour ne moom moo am deux, man awma benn. Ma téye sama bopp taxaw comme moom rek, parce que lii problème bi moom jéggi naa ba jile ko appel vidéo ni ko bu la Tony daanee ma bàyyi la, ba mu la jàpp, ba mu la laal.
Moo fa jaar de.
Waaw, ba jili Colobane la woo direct ni ko jox ma Koña, jox ko appel vidéo ni ko waat naa si Alxuraan, bu la Tony daanee ma bàyyi la, bu mu la jàpp.
Saa waay nag di sóoraale loolu, di ko bàyyi.
Saa waay nag def loolu xelam, xam nga, ba perte làmb bi si noonu. Làmb ji laalante wuñu parce que nangul ma jàpp tout ça. Ba mu am avertissement, ba ma génne ko dem final gagné ko.
Pression la bëre waale rek mooy loolu. Mais tey jii ñu gis naa benn vidéo ku ñu naan Bébé Guy gi mu ngi tëkk Tony Junior. Tony Junior xamante nañ damay dalanteeg ponkal yi, daan naa ñi, ay avertissement lañ ma génnee, mënuñu si man dara, mais bëgg arène bi gars yi jël ma moo waral ma rasu simple bi.
Xam nga loolu du ndam, parce que li ma la wax rek, daan naa poids lourd yi moo ma gën a ñor, damay génn ay avertissement ak ay dañuy teewoo ordinateur rek, damay teewoo ak libido rek yooyu noonu, xam nga loolu du ay wax quoi. Na ni daan naa leen parce que Tony li muy liggéey moom rus na sax di taxaw di lim champion yi mu daan ci àll bi. Man rus naa loolu barki Yàlla, parce que ñoo bokk liggéey. Boo gisee kuy wax loolu rek xamoon ni como la, xamul dara si àll bi. Mooy ñi nga xam ne dañuy génn, moo tax bu la fa xasalee rek toog média yi dan lay daan. Yow ordinateur wala Doudou Sané ñi daan ren boo ko tabaloon micro duñ la ko wax. Xamuñu ko parce que taluñu ko, lijjantiwuñu ko. Mais tey jii maanaam bis bu la daanee estati nañ lépp, toog 5 at wala 10 ans, boo toogee ñu ni ñoo daan diw affaire yooyu. Léegi nag xool loo ëpp 10 ans nga ni yaa bëreeg Libidor wala ordinateur, te foo toog wax ko te mosoo faa am ndam. Te est-ce que sax bëre nan? Man mosumaa gis Bébé Guy gi mbappet bay bëre ay daanaa ko gis arène nationale, mais moom daawul guddee si làmb. Du guddee si làmb, du tardel kenn. Bu doon moom amateur yi duñ dagg tiki xam, parce que dama koy gis ñi mbay ak lum di yëmbal ñu ni tirage, dootuma ko gis foofu yaatu affaire yooyu. Moom ñiy xàll si la bokk quoi. Xam nga kon mbër yooyu moom du ma bara faral di wax si ñoom, parce que li tax loolu mooy suñ combat toog nañ jag si bëggoon ko, fekk booba ñu soxla woon ko, Xaadim Anta woo moom ma ko ni Bébé Guy gi bu peree pere nan ñu dem ñu ni jël na Pokola Balde. Après ma jël Boka daan ko. Ñu ñëwaat suñu combat keneen bëggaat ko, Fallou Ndiaye. Bi ko Fallou Ndiaye da jëlee bëggee, après ñu demaat bi ma wooyee ni ma combat bi dañ ko soxla, parce que lu toll un an ñu may woo di ma wax Bébé Guy gi rek, promoteur bu ñëw Bébé Guy gi la. Ma woo Almaktum ak sama grand yi nekk fii yëpp, ma leen nii comme que ñun benn adversaire rek la ñuy proposé si suñ kanam, nañ ko jël effacé ko jàll. Gars yi ne acca nañ ko jël, ñu d'accord. Ma woo Fallou Ndiaye, oo sama ménagère Sourou Fall, di ko siyaar baax, ni ko neel Fallou pere na. Ñu waxaale ba naroon a dag si problème mu kase sax, man maa si dox ban juboo. Léegi Fallou ni da koy dugal si le 24 juillet. Ñu toog di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, mu ni comme monté woon na 10 combats pare, waa CNG dañuy bëgg wàññi 10 combats yi. Léegi duñ nangu 11 combats yi. Léegi Fallou mi ñu woowoon bëgg combat bi woowaatun, waxuñu, ŋaawul, ñëppewul. Léegi ñun ñu toog déglu ko. Moo tax bi ñu toogee wax ma leen ni bu dee ren ñu jël Bébé Guy gi, bu paasee ren soxla ñu Bébé Guy gi, parce que Bébé Guy gi daa yóbbuwul Tony fenn, daan ko yóbbuwuñu fenn, xam nga, parce que mënoon lim ñi fi daan, booy lim menam Pokola rek nga fi lim bu ko gaay xam. Te ñun ñin daan daanu leen, ñin bëreel, ñin ës, waaye Bébé Guy gi ak kii combat la moo fils de Sadio. Barki Yàlla mënulu ko dara, billaahi mënulu ko dara.
Mais nga Bébé Guy gi de.
Xam nga tey bu toogee di wax na laa yoon ku xam làmb di nga xam ne Tony ak Bébé Guy gi du làmb, parce que moom mën na ne di bëgg di wax.
Mais man waxuma Bébé Guy gi, mais damaa gis combat boo xam ne mu ngi sunu kanam su saf te yaa ak ñoom yéenay bokk poids léger bi Iba Mar, muy neex. Man na xewar gi duma ko bàyyi de, damay naan de, damay wax lu leer, damaa tooy, li ma wër dama daa bari, damay naan nii sax di ñaq di continuer émission bi. Waaw, garab wolof yi moom la ñuy dëbbal, loora bi la du moom lañ ñuy dëbbal fële, di ñu ko defal ay doom, di ñu ko indil. Kon nag dama si naan ba yëg sama bopp. Mais damaa gis combat boo xam moom lañ dëgmal, muy diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye numéro 2 bu Géejawaay. Mu nekk ñoo xam ne yéen ñëpp ay naataango ngeen di bokk Iba Mar, muy neex. Bokk ngeen fa sax benn drapeau, Yàlla def laalante woo leen, ñoom ñu génne drapeau bi, yow Yàlla def nga jël ko. Mais tey jii seen diggante ñoom ñaar foofu war nga faa mën a am dara.
Làmb la, làmb daaxu ko laala yoon. Man dama leen wax, man du ma mbër muy tegg yoon. Kaw Gourdin promoteur woo na ci avant moo mooy bëre kii mu ni maaraw Tony, waaye man da nga comprendre, da ngay gis mbër moo xam te ni defu fi dara. Tey jii làmb yi ma tegale tegalewu ñu ko, ñu ni maa raw diw, fu ñu teg ni maa raw diw, jëkk bi rek diw taxar nga raw diw. Man ñi ma bëral bërool ak ñoom. Gis na bi ma ñëwee Dakar ñuy toog di ma dama leen ni bu leen li jënd adversaire, nañ ñu jël rek, nañ bëre ak ñi ñu xam. Barki Cheikh Tidiane bi may bëreeg doomu Jalaaw laa yoon ci biir géew bi laa gise.
Billaahi wallaahi wa taala, xam lamb sëñ Mourou ñaa amul loolu, da ngay ñëw ba biir géew bi gis ka. Si biir géew bi laa gis, amul signature, amul dara, mais bi ma ñëwee ma gis ni poids lourd la, xam nga moom it mu jàpp ne booy la, dal naa si affaire yooyu noonu. Ñu xeex xeex bu metti, xam nga xeex bu metti bu tengaaral. Après Yàlla suturaal moom, ma dóor ko mu kaaw, mu ñëw bëgg tuuti xeex bi jàpp ma bëre ak moom daan ko. Xam ñeneen ñi ñoon fils de Sadio, affaire yooyu noonu ak ñeneen ak ñeneen, ñoon Jackson Boka, ñooñu rek ñoo mën Bébé Gouy Gui. Kon nag ñun Kaw Gourdin ak kii, ñun pere nañ pour ñëpp, parce que koo fi dëkk danaa préparé nga ko wala waajal nga ko affaire yooyu, mais daal pere nañ pour ñëpp. Ñun avance lamb daal, avance du yàqoo si ñun wala yooyu noonu, non non. Te ñun duñ toog promoteur di la laaj loo xamante ni làmb jarul loolu wala non doo ko man si ñun. Ñun lépp lu lay fayeeku dañ la koy jaaylaat si biir stade bi. Promoteur yi may wax ñu ngi may dégg en direct, xam nañ li ma leen wax bu baax a baax a baax.
Dëgg loolu am na solo, mais ak làmb Sénégal xam ne dar dañ dëpp gi, xam ne ñoom ñoo waral coow li buñ gaa yi demaatee ba bàyyi lutte simple si xel, teg ci tamit classe Tony Junior gi di bëree, di bind léegi li ñuy bëree, di bind si ñi ñi daan, di bind tamit comme ça tey fi ñu bëree ak di njëkkante pour naan man maa ëpp drapeau. Gaa yaa ngi waajaat de, loo xam si loolu te si biir Ahlou Lamb Sénégal nga bokk, élément Ahlou Lamb Sénégal.
Déet, bokkatuma si de, si laa bokkoon.
Lu tax bokkatoo si?
Abdou Gamaay moo ma retiré.
Loo def ba mu retiré la?
Dama nga xam nee na nattu ñu man ak Libidor. Ah, nañu waxante dëgg.
Da ngeen trian nag, doo leen natt de.
Déedéet, Abdou Gamaay man chaque at maa koy dugalal 12 000 sax sa kanam. Yow est-ce que du ma ko jaaral sa yëpp sax ba mu jot, wala yow nga jot message xam ni Tony dugal na loolu, am na wala amul?
Am na kay, moom maa ko seede, mais bii man damaa comprendre.
Mais
bii nee nañ dañoo laaj cotisation làmb, joxe woo leen.
Man yëguñu ko, xam nga ñun yëguñu, ñun bu nee saison du lire audio groupe, loolu mooy suñ programme, moo tax boo ñuy dul comprendre.
Nee dañoo laaj cotisation làmb ni leen joxe leen, nee nañ kenn dugalul, ñu retiré leen yéen ñëpp.
Dégg naa groupe bi saful géej, saful dara, parce que amatul mbër, ñu mbër yi daa comédien kenn newatu.
Man de man keroog bi nga nee ma retiré nañ ma si laay doog a xam ne dañ laa retiré, man yëgu moon ne retiré nañ leen. Mais dama ni leen Ahlou Lamb Sénégal, dama leen wax retiré Libidor yet yet amul benn njëriñ. Fii la ñu dig na nag daawaati jéeg ba ren mënuñu koo jox, te jël na fi ay nag ba tàyyi. Dama ne la retiré ko, ay jaata Jóob ngeen retiré leen, mais ay Ibu Njool yi, ay Tony Junior, ñooñu am nañ jom, da nga leen indiwaat, ay Caterpillar indiwaat leen, ñooñu dañoo am jom de. Ay Libidor yi, ñaari yet yet yi si groupe bi ngeen retiré, bàyyi ñi si des. Mais luñ la waroon a laaj te laaj ñu la ko.
Maanaam daal man feetu Ahlou Lamb Sénégal li ma si wax bariwul, nit du neex xumbul, comme que bokkuñ ci moom, bokkuñ ci, parce que feet gi du neex, jarul kenn di ñëw buñ lay dékkoo.
Daa bëgg a lekk-lekk gi.
Bo moom lenn laa la xamal.
Foofu mbër mu fa ñëw da nga fay bëgg a ñëwaat de. Daaw Doudou Sané nee na ba gars yi di wax di wax bay daaneel, dañ leen sant leen waa waañ bi, lekk yi bari na, neex na.
Non, man daaw jég laa ñëwoon, mais daaw moom dafa fekkoon ñu demoon làmb jeejeen ji, xam nga affaire yooyu noonu. Mais daal feet bi moom neexul moom. Alfali Abdou Gamaay wax ka bu fekkee daa mënul jiite mu wax ñu. Bëgg a jiite tax ngay.
Nga ne ko bu bëggee feet gi neex na ma dugal.
Na ma non, man kay du ma forcer kenn, parce que samay 12 000 laa yor rek, moo dugalu ma des sama poche rek.
Nga des sa est-ce que doo ko yónnee 12 000 rek mu dugal la yow?
amul sikki Mukk, dama ko forcer. Boobu laa mujjee bi ma nee génn naa la, boobu laa mujj, dama ko faale. Ah bon, yow laa si waxalaat tout ça, mais di leen siyaare bu baax, parce que ñun war a remercier la waa Ahlou Lamb Sénégal, parce que lutte traditionnelle bi bu demee ba àgg fii grâce à ñoom. Tey jii xeex nañ ci lu bëree bëree bëri bëri. Da ngay gis loo xam te ne ñu def ko mbër lu dul yoon, ñoom ñu xeex ba loolu deñ. Da ngay gis loo xam te ne lu warul woon a am ci làmb, ñoom ñu xeex ba loolu dem. Mu nekk nit boo xam mu nekk nit ñoo xam te ni tey buñ amul woon positif ba tey groupe bi tas na. Tey Ahlou Lamb Sénégal tey dooni Alfali rek moo fa jiite, dooni Grand Ambulance moo fa jiite, ñëpp benn lan, ñëpp wàcc seen bopp jël ñeneen ñi nga xam ñoon laal yoon, xam nga ab affaire yëpp ñu teg seen loxo, ay Abdou Gamaay, gars yooyu yëpp di diriger. Tey jii lépp loo xam te ne am na ci làmb bu leen neexul day am, te bu leen neexul tamit dañuy dem kaas ko si yeneen ni nga ko war a kaasee, fi mu war a àggal ñu àggal ko fa, di si dimbali mbër yi bu baax a baax, rawatina séddale bi. Parfois arbitre dañ daa jum affaire yooyu, ñu ki gañe ki gañe ak ñoo loolu ñuy toll ab. Mais Ahlou Lamb Sénégal bi mu si dugalee loxoom ba tey, gars yi gis nañ bëri, gis nañ seen bopp. Ku jël làmb boo ko yóbboo sa kër, daanaka sa saison day baax.
Mais xam Tony Junior ñaata la am si xaalis?
Ah non, bëriwul de, est-ce que du ay 3700 800?
3700 800, Tony Junior yow ay 500 000 rek nga jël ren nga.
Non.
Ay mise 1 million 500 nga doon jël booy. Am nga ay da ngay am ay nang ay lu jige 1 million.
Kon Malick
te nga jël ay ñaata làmb?
Malick ak Sitor dañoo jum, parce que enveloppe boo fekkee boo ko dajee 80 000 nga ci fekk.
Ah.
Malick ak Sitor dañoo juum de ko xam
Du nangoo wax lu am de, mu bëgg kaa jiiñ ay Alex ak ay Manga ay kii.
Alex sax mooy séddale, xam naa Alex moo jum.
Alex a jum.
Moo jum, ay 80 la ciy dugal.
Séeréer bu xees.
Ak a baax nag, parce que maanaam Problème bi mooy Alex yi, man laal yoon dama bëgg nit ku dëggu.
bu ko faral.
Barki Cheikh Tidiane laa laaw, billaahi wallaahi wa taala, Alex yi, Malick Ngom, ñooñu nit gënu leen, te ñu bari dañuy foog ni dañuy doxee intérêt. Malick man taxaw naa taxaw laa la nit jël xaaj di ko jox, bëggul du ko laal. Alex yi tamit noonu.
Te pourtant bu leen neexoon mbër mi leen may mënoon nañoo jël seen xaalis, mais bëgguñu ko. Parce que tey bëgguñu tamit ëllëg làmb di doxel na leen wala ñu naa day faral di wala ñu naa affaire yooyu noonu. Mais daal en tout cas ñu ngi liggéey làmb. Te wax nag mënul ñàkk. Mais Malick, làmb bu mu tiiraasul baaxul, ak ci làmb bu mu nekkul baaxul, du ma fa dem.
Doo fa dem. Yaa wax lii.
Man du ma fa dem.
Malick, làmb jum tiraasul Baaxul.
Du ma fa dem. Parce que
Alex xaalis bu làmb jum séddalewul l'argent ba.
Baaxul.
Ay Tony. Tony am na foo xam ne dama kaa fàtte woon. Tony am na foo xam ne dama kaa fàtte. Yow fii ñoom Alex yaayee di leen faral ak ñoom Malick Ngom, ndax fii la la ordinateur bu sali daan ñu faral la.
Xam nga tey jii laa leen ordinateur bu sali, boo xoolee man premier site bi, xam nga envoyé naa la site bi nga may saaga ay ndey. Ordinateur dama fii épaule la dóor laa la yoon ma tiim ke Tiim.
site boobu Épaule amu fa. Yow nga kat Samp sa bopp
Déglu ma rek. Déedéet, quatre appuis amul sa, déedéet déedéet, dañoo wër ndoom. Boo xoolee sama tànk bi ñu ngi dem si suuf ba tey.
Waxuma la ay tànk, yow nga julli ba
Boo siifee da nga may déglu ma la. Déedéet, julli fan yaa xam ne yow mbooy mbuur nga, waa mbuur ngay faral waaye dara.
Man la mbuur laay faral kay.
Fi dolli maa gën si yow, xamoo loolu waaye maa gën si yow. Ordi ñu ay ndaanaan la, barki Yàlla laal yoon. Man ordi boo xoolee boo xam naa boo ko nee mbër mu la gën a lakkal danaa Tony, parce que lépp lu mu xam ci biir da koy def, parce que ndaanaan la. Et puis booy la, bërekat la, te mu ngi commencé di éveiller, te bu tegguwul tànkam làmb dina ko dégg, parce que champion la, parce que ndax lan yor na jikkoy mbër.
Amul kuñ déggul de, làmb dégg na ko bu
Yor na jikkoy mbër, yor na jikkoy mbër en plus, parce que man mbër buy wàllu yaan rek laa la yoon dama lay naw. Mbër buy wàllu yaan jóge fi nga dëkk dem àll ak àll dama lay naw man, parce que damay xam ni mbër mu ngi commencé, mbër ak mbër mu ngi lay commencé dugg. Mais pas bëgguma mbër yi nga xam ne tey seen gox la ñuy ne di ñoddi ay bilison wala ay champion affaire yooyu bokkut ak mag ji de ona kooku mooy loolu booy.
Sa doom day la loolu, du ma si dugg.
Ab ñaawaay tax mënta daan kenn ona.
Sa doom day leen nirool.
Ona fan Libidor yet yet.
Ah,
moo yet yet ñoom moo yet yet ab photo la ñu andi ma nga ni yet yet la dàq mu nar a jooy. Mais daal Di kontaan si yow bu baax, parce que lii nga def moom rafet na lool.
Borom baax la daal.
Ñëw Kër Mbir fii pour émission, dama la juum, dama la doon dugal si manga yi nga xool tool yi, manga yi, affaire yooyu tout ça.
Mango am na.
Yii lépp am laa la yoon, barki Yàlla fii moom.
Mango yi ngeen am bëgguma ko nag de, man sunu mango dëkk moo ko daal.
Moo kër Bakary foofu amul manga laa la yoon, bu ñuy wax manga fii moo tax.
Nga ne njool si lu ma wax kër Bakary lan moo fa am?
Ñene juróom-ñaari kër la de, wante loolu ma jaaxal, musuma faa dem nag, mais nee na ma dëkk laa la yoon juróom-ñaari kër la, ma nga ne ah, ma nga laa la yoon loolu tax foo ko laa foo ne mu ni maa ngi Mbuur wala maa ngi campement. Ah, neel doo sab dëkk nag gayen.
Waaw, baax na.
Dimbali ñu rek.
Jërëjëf.
En tout cas di la gërëm bu baax, parce que lii nga def rafet na lool, parce que yaa ngi dund làmb, parce que tamit jigéen nga, teewul da ngay bay sa waar si li ngay def. Tey jii loolu naa parfois jigéen day mën góor si waaram, mais yow mi jigéen ñooñu nga bokk, ndax bëggoo dërëm ab kenn, xam nga, te mosoo ñàkk fayda si liggéey bi ngay def. Fu ne ngay dem pour di fa daan sa doole, mais ñu xamul xamuñu duñ comprendre, parce que mais ku nekkul ak yow wala bu jëflantewul ak yow mënu la xam. Mais ku dara delloo njukkal nga, ku jar remercier nga, parce que li ngay def nii di dundal làmba, mais ya làmba la la Yàlla natoo sa xol, xam nga, tout ça nga am gëm-gëm bi nii dama koy exploiter tey di nekk si mbir moomu di si dox di si wax. Comme tamit di la wax ni làmb ameel na la njukkal, di la remercier bu baax lii ngay def nii, di la wax ni xam nga bul teggi sa tànk, bañ a déglu kenn, parce que doomu aadama moom wax mënul ñàkk si àdduna, mais du moyu rek nga teg sa tànk si kanam, xam nga, parce que oto moom bi si kanam rek la ñuy klaxonné, parce que poste bi nga ne nii am nañ ñoo xam ne ay góor lañ bëgg nañ ko mais mënuñ nga am. Moo tax bu la si kenn wax looy découragé wala kenn di yàq sa xel wala yooyu noonu, fi nga tàkk fi nga jàpp foofu la, gëm na ni bis dina ñëw mu fay la, xam nga. Kon tamit di wax ni nga gën a jàppaat bu baax a baax, parce que gis nañ ci sa taayu te am nga ci fulla, am nga ci gëm-gëm, am nga ci fayda, te mosul see wane ay caaxaan, te doo doxee bu la neexoon nga defee neneen wala mbër yi di la daw. Mais tey mbër moo oo ni que damay ñëw émission sa kër, dala naa ñëwal, parce que xam na ni nitu kàddu nga. Tey jii am na ni ay caaxaan doxoo si saa da ngay gis ay mbër yoo xam te ni dañuy bëgg a xam ci nit diw wala yooyu na ñu wala nga saaga leen ay ndey affaire yooyu, loolu yëpp duñ umpal parce que dañ koy dégg. Bu la neexoon nag doo def loolu, tout ça yaay duggante ak mbër yi, xam nga si mbër yi lu bëree bëri, mais nag nitu secret nga affaire yooyu daal. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di la ñaanal tamit Yàlla may la jëkkër ju baax, parce que jëkkër moom baax na moom lool.
Amiin, jërëjëf.
Parce que fii laa wax nga ma ne bëgguma jëkkër affaire yooyu, dama bëgg a dem ba xam sama ambition wax boo xam ne tey dafa ne si sama xel moom, dama bëgg a dem ba am sama yëfi bopp affaire yooyu tamit, xam nga, di la wax ni tamit di la si ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la, xam nga li nga bëgg si sa liggéey bi tamit Yàlla taxawu la bu baax a baax. Mbër lenn daal laa lay wax mooy góorgóorlu rek, Yàlla moo yor lépp sax. Billaay wala di sant tamit waa Kër Mbir. Waa Kër Mbir maa leen di sant bu baax, rawatina muudu muudu yi nga xam ne dañuy jàpp si sama bis. Damay dugg Espagne di sant Nguuda Nguuda Espagne, di ko siyaare bu baax a baax a baax, Cheikh Mbaye Espagne, Mor Lo Mor Lo Mor Lo Espagne, xam nga.
Cheikh Mbaye Espagne, xam nga, Cheikh Baye Fall Espagne, xam nga, Ismaïla Lo Espagne, xam nga, di nuyu ñëpp, képp kuy jàpp si Tony, bagage yi Tony, ñu ngi koy siyaare bu baax, rawatina waa Italie, di dugg Italie di jàpp si ñoom El Matador, xam nga, ak gars yi nga xam ne dañ ciy jàpp, waa Alaaji Fall, xam nga, Alaaji Fall diaspora, lamb diaspora, di leen siyaare baax, El Matador, gars yooyu, di siyaare sama grand bi, xam nga, Gora Ndiaye, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko këyit, xam nga, parce que moom depuis lors mu fay bëgg a yàgg, di ko ñaanal jàmm, grand Dëwru Mbay, Ousmane Dour, xam nga, Serigne Mbaye Pakala, xam nga, Ousseynou Thiam, xam nga, Dewa Lo, di ko siyaare bu baax. Gars yi nekk Italie yëpp ñu ngi leen di bégee, xam nga, Al Maktoum Lesco, di siyaare ñëpp, di ñëw Brésil, di sant sama gars yi ñoon ñaari yaar, Koura Diop, xam nga, Amadou Fontaine, Matar Gueye, di siyaare ñëpp, bàyyi ñu kenn, képp kuy jàpp ci lambi Tony ñu ngi lay siyaar, Babacar Séeréer Awalo, Njaga Mbay, xam nga, moom ndeysaan nit ku baax la, parce que saa bu jógee état fii rek Brésil, bu ñëwee sërite bu baax la may indi, ay gants, ay yeneen ak yeneen ak yeneen, xam nga, pour wan ni tey jii ñun day dundal loolu affaire yooyu. Di ko siyaare bu baax Njaga Mbay, Séeri Fama, di ko ñaanal jàmm, di dugg Maroc, di siyaare waa Maroc bu baax a baax, ku si mel ni ñoon Ada Gueye, ñoon Chita, xam nga, ñoon Pape Kouro, gars yi nga xam ñu foofu, Mor Badiane Ndoye, moom mu ngi Sénégal sax, di ko siyaare bu baax, mbëgg cuun Ibou Thiam, xam nga, képp koo xamante ne yaa ngi jël sa alal di ko def si Tony rek, Tony mu ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm, xam nga, parce que mënuñoo lim ñëpp. Cheikh Sira Aïssa ñu ngi siyaare bu baax, moom mosuma ko gis, Yàlla xam na loolu, mais waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan, parce que gars yi daa am luñ ma dig, te xam naa ni dama ko war a indi, te xam naa ni àndul ak loolu moment bi ñu toll nii, moo tax faaw ñu muñ tuuti rek.
Tony mu bëgg mystique, maa mën àndul ak loolu.
Non, pas loolu sax, parce que xam nga laal yoon Tony mbëru wàllu Yàlla. Tey man du may takk fii jabar, xam nga, war ko jox dépasse wala di fanaan ni àll affaire yooyu, non, non, comme ay yet yet li bi door léegi. Awa li bi door daa takk jabar, kenn xàmmeetu ko affaire yooyu. Li bi door na bàyyi caaxaan yi laa te dem entraîner. Xam nga, dama koy tooñ parce que sama doomu ndey la, di nuyuwaat jamteer yi mu nekkal, xam nga.
Ñu ngi tërëñ de.
Non, ñu ngi liggéey liggéey bu métti fan yi.
Gis naa leen seen vidéo buñ TikTok de. Ñu ngi
Billaay, ñu ngi liggéey liggéey bu métti, parce que maa ngi gis démb rek ñu ciy waxtaan. Di bëgg Cheikh Siré Aïssa, moom mu ngi dëkk Pikine, xam nga, Touba Pikine, mais Pikine la nekk. Xam nga, mosuma ko gis, mais day jàpp ci sama mbir. Cheikh, di nuyu Aïssa bu baax a baax a baax, di leen wax ni màggal gi ñu xaar ñu, incha Allah ñu ngi waajal bu baax a baax. Waa tund bii nag bàyyiwuñu kenn. Waa tund bi ñëpp, tund jëndeer bi, parce que comme que tuddoon nañ fi, bëgguñoo jaaraat foofu. Di leen ñaanal jàmm tamit, gars yi nga xam ne da ciy jàpp, rawatina sama gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii, ku si mel ne Elton, xam nga, ku si mel ni Sa Thiès, Reug Reug, xam nga, Zarko, xam jo Boy Joola, Joos, Sëtu Falang, xam nga, di nuyu ñëpp, képp kuy mbër, Samba Wade Sokocim, ak booy yi nga xam ne dañuy nekk entraînement, muy Moussa ak Ada ak Ousmane Diop, xam nga, booy yi nga xam ne tout le temps ñu ngi ci Tony, rawatina ñoon Ferraille, ñoon Aliou Seras, xam nga, di bëgg ñëpp daal, parce que xam nga, boo gisee mooy sant ñooñu, mooy ñii dañuy doon ay nit ñoo xam ne ni man bu ma amee programme dama leen di yërëm war, rawatina staff bu Tony bi, fans club Tony bi, 100% Tony bi, di leen bëgg bu baax. Waa war jaxal mënu ma leen a fàtte, cere jaara ku ko ñamul dégg nga. Yow dem nga war jaxal, dem nga wala demoo làmb ba làmb, demoo seen làmb?
War jaxal demoo ko fa de.
Demoo woon seen làmb war jaxal bal bi Fils de Balla lañ jëloon?
Non, demoo woon war jaxal.
Ah, mu ñëw dem, mais daal en tout cas li ma la mën a xamal moom.
Waajoon naa mais mujj maa dem. Mi jànq nag dégg naa moo ko toj moom tamit.
Waa gis nga noonu la demee, billaay wallaay watalaay laal yoon, boo bëggee cere demal war jaxal. Man cere du ma ko lekk ci zone bi. War jaxal cere jaara boo ko ñamee doo laal di dara, parce que xam nga mooy problème bi mooy tey ñu bari dañuy wax ni
Jaxal na daa tombé woon ak làmb Abdou Gobaay Diop.
Waa gis nga noonu la demee. Ñu bari booy wax dañuy foog ni Tony war jaxal, mais maanaam cere jaara moo amul fenn. Ndax li borom boo koy lekk doo toog doo taxaw, da ngay moyet moyet bopp booy bi bëng. Gis nga moo duggal Kaolack fa lay jaar. Di siyaare ñëpp, waa war jaxal fépp, war jaxal kaw, war jaxal suuf, waa Liggéen, waa Ngeeko, waa Gañik, xam nga, waa Beloba, xam nga.
Ngeeko sama dëkk bi yaay Ndeye Fatou Adama
Dia. Adama Jali, gis nga moog war jaxal sore ñu ndeysaan, di leen siyaare bu baax, rawatina waa Liggéem, xam nga, waa dagg séeréer, dagg pël, di nuyu ñëpp ñi nga xam Non, foofu suñ secteur la.
nga nag de.
Li tax mu nekk suñ secteur mooy dañu nekk ay.
Da nga leen a daw ren.
Dama leen a daw ren, moo tax kaas nañ, wax nañ lu ne, mais incha Allah bu Billaay, mais incha Allah fo dama daa wàcc sama saas foofu luñ fa teg maay ramas, mais nag gis nga ren moom dafa toll moment boo xamante ne ñoo fa raafaale, waaye na nga xam ne foofu goxu Tony la, ku fa fekk nga am problème.
Ren lamb yi noonu nañ fa bare. ak Fils de Balla
Foofu moom du ma ko kafe si àdduna, war jaxal du ma ko kafe si àdduna. Di leen siyaare bu baax cere jaara, di nuyu jaara bu baax, di nuyu suñu papa Souley, xam nga, moom këram la ñuy nekk ndeysaan, xam nga, mu ñuy taxaw si lépp, ay doomam, di nuyu ñoon Moussa, xam nga, ñoon Moustapha policier la gendarmerie, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax Abdou, siyaare ñëpp, ñoon Assane, xam nga, ñoon Ousseynou Koso, Yacine Diall, Modou Daba, Modou moom xolam ci Tony la ne, billaay wallaay, di ko ziare bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm Modou Daba, nu mu tudd Modou Ndiaye. Laa yoon man, laa yoon waa War Jaxal man ñoom laa am quoi.
Yow War Jaxal mi loo fa am waxoo ko de.
Billaahi dama leen a bëgg sama xol. Barke Alxuraan, di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal jàmm Waaw, kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf laa yoon.
baax. Nga ni lii lan la, xewar bi la wala looro bi?
Lii looro la, looro.
Looro bi gi nga nii bu tàngee nii ba nga tëmbal ci karité gu bees tàq. Seet beneen affaire la.
Amul morom.
Lu mu fekk sa yow da ngay dindi. Kon cant ak ngërëm ñeel na leen suma gaay yéen ñi suivre biir Arène TV, daa leen wax rang muy abonné. Bii nga Diouf maa ngi lay ziar, doom ji pro Ousmane Diop si commentaire yi maa ngi leen di gis. Gaay yi nga xam ne ñoo commentaire ñëpp, ñoom Fodé Diom, Pape Momar Sarr, Chéri Aïssatou Baye Daba Sarr, ah borom jiloor ji jaak ak yeneen gaay yi yëpp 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 yëpp, maa ngi leen di bëgg di leen kontaane. Képp koo xam ne yaa ngi suivre biir Arène TV di dooleel ki nga xam mooy Laal Yoon, seen jigéen, seen xarit, seen rakk, seen lépp, maa ngi leen di kontaane di leen jaajëfalaat. Naa leen wax rang muy abonné, yokk doole, yokk cere, dolli ñeex, yokk Laal Yoon doole, ndax nee naa la benn jigéen la càppaajoli si biir gaañi di bay waaram comme ni ko too di waxee rek. Sama yaram da cee daw ko, mais ñoom ñoo baax, ñoom ñoo baax. Xam nga ay góor doon ay mbër takk ngemb nga nekk leen si biir làmb di bëreeg ñoom ak kaf ak ree, xam nga loolu bu doon ñeneen la mën nañ lay daw wala duñ wax ak yow. Mais tamit li mu wax tamit dëgg la de, man moom boo woowee di ma laaj ay mbër diw nu mu tudd dama lay saaga de. Ok, dama leen di ñaanal, xam nga ñoom dama leen a yëpp, dama leen di ñaanal ñaan yoo xam ne nii léeg-léeg ñu ni ma nii yow la ngaa soxor, suñu daanoo yaa ma daaneel, man leen bu subaa keneen daan leen, bu boobaa ngeen ne Laal Yoon moo ma jaay. Damay bañ ko ne Laal Yoon a ma jaay ndax defaloon na ma ko. Kon mbër yëpp laa si yemale, amul mbër muy woo Laal Yoon naan la diw nu mu tudd wala des nañ si drapeau bi nii nanga naa ne la ah que le meilleur gagne. Que le meilleur gagne fa laay taxee, ndax ñëpp laay waxal, ñëpp laay bégee, ñëpp laay waxtaan. Étudiant mbër ñangar maa ngi lay ziare, teg dil njool sian teg dil la moom tam, mais mu naan suñu dëkk juróom-ñaari kër la du yàgg Tuubaa ko taayam ba ma am ay brochetu mbëtt fa am, waaye dama si boole sax yéen seen dëkk amul courant, ay brochetu lan moo fa war a am. Ñun suñu dëkk am na courant, am na ndox, am na mayga. Waaw, am na mayga teg ci. Jaa ngeen jëf.
Di nuyu laa la yoon, di nuyu suñu maire, monsieur le maire Maguette Mbaye, di ko ñaanal jàmm parce que moom day sonn si Tony. Di nuyu Moudou Mbengue, di ko ñaanal jàmm moom it parce que day sonn si Tony. Di nuyu gars yi nga xam ne dañuy sonn, rawatina sama paa yi nga xam ne sama mafia paa yi. Maa ngi leen di bëgg lu bari, ku si mel ni Baye Gora Gueye, maa ngi koy ñaanal jàmm. Ku si mel ni, déglu ma, ku si mel ni Baye Mbaye Ndiaye, maa ngi koy ñaanal jàmm. Ku si mel ni Baye Ndiri Mbaye, billahi wallahi, tey bu ma demee garage xoolal chaque jour ñu ngi ci man affaire moo tax damay toog parfois damay ne fii parce que du ma génn fii, mais saa bu ma duggee fee rek mooy loolu. Xam nga liñ may conseil nag maay dégg lépp. Ku si mel ni Baye Ala garage, ñu ngi koy siyaare bu baax. Baye Moussa Diop moom it ancien mbër la woon, loolu def na ko si làmb, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Baye Mor Badiane Doy, xam nga Baye Matar Gueye ña are boobu yëpp, mafia paa yëpp maa ngi leen di siyaar, paa yi kër bi ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Man tamit sama mafia paa sa jàmm gën de, maa ngi leen di ziar. Buntu kër Baye Mbaye Dieng la, garam place bi, Pa Assane Touré sama séeri, Baye Moussa borom Malicounda Ngoogeem, ah Baye Thion Sarr, Baye Mbaye Diouf, ah ak ku si mel ni Pa Jara, ah Pa Mbeng, Pa Seck, Pa Ndiaye, ñoom ñëpp daal, Pa Faye, Pa Siis, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen kontaan. Sama xam nga da nga am sama mafia pa, man tamit ma am sama mafia pa ak sama mafia mairie, maa ngi leen di ziar di leen bëggee.